أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن اتبع سيرتهم إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen nuyu, di leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene àndaat ak yéen ci jaar-jaari sëriñ bi, ci fàttalikuwaat ak dundam ak jéem a xool itam nan lañ gën a mën a jariñoowaat ci dunduk sëriñ bi. Bind bee jàll jotoon nañoo xamle njëkk sëriñ bi di ñëw ci jamono lan la fi fekkoon. Jotoon nañoo xamle itam ñan ñooy ay waajuram. Kon ñi ngi tolloon ci lu aju woon ci wàllum njàngam moom sëriñ bi. Mi ngi tolloon ci wàllum njàngam. Jotoon nañoo wax itam wàllum njàngam ba jot a wax itam nim mokkalee alxuraan ba nim tàmbalee itam di taalif ay téere, bëggoon lool xam-xam itam lool. Waaye diir boobu yépp sëriñ bi mi ngi tolloon rekk ci jàng ak jàngale ak jëfe xam-xamam, waaye ak déggal lool itam way juram wu góor, déggaloon lool way juram. Sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu mi ngi nettali ci Minanul Baaqil Qadim, mu ne Sëriñ Tuuba mas naa nettali ne Sàmba Lawbe mi nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor yi, nee na mas naa ñëw ci Sëriñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu seet si ko. Nee na bim ñëwee mook Sëriñ Maam Mor itam ñoo bokk toogandoo ci benn lal. Nee na bi ñu toogee ba mu yàgg, Sàmba Lawbe moomu am lu mu bëgg ci sëriñ bi, wax ko sëriñ Maam Mor. Sëriñ Maam Mor woolu sëriñ bi. Bi sëriñ bi ñëwee mu ne ko: ah, Sàmba Lawbe mii kat dafa bëgg nga ànd ak moom dem ca këram, mu jàppee la ab sëriñ ni nga xam ne noonu laa mel ci nijaayam Lat Joor, ni ma mel ci nijaayam Lat Joor nga mel noonu ci moom. Waaye sëriñ bi ca yar ba ak teggin ya waxu ko waaw, waxu ko déet, waaye dana ko waa baax na ba mu génn, baax na ba mu génn. Kon tontuwul sëriñ Maam Mor, néewu ko waaw, néewu ko déet, waaye dana ko rek baax na ba mu génn. Loolu lépp nag du dara lu dul warmaal gum ko warmaal ak bañ a déggal Maam Mor loo xam ne lu ko neexul lay doon. Bi Sàmba Lawbe génnee, nee na mi ngi fekk sëriñ bi mu toog ci ab der di jàpp. Nee na bi ko sëriñ bi gisee daal di wàcc der bi jox ko ko, ne ko toogal ngir mu daarante ak moom. Waaye Sàmba Lawbe nanguwut a toog ca der ba. Sëriñ bi dafa doonoon koo xam ne ku wegu la, koo xam ne boo ko gisee danga koy weg. Gis nga Sàmba bi mu ñëwee mook sëriñ Maam Mor ñoo bokkandoo toogandoo ci benn lal, waaye gis nga ab der sax la ko sëriñ bi jox ngir mu toog ci, waaye nanguwu caa toog. Loolu nag wegeel ku ko suñu boroom subhaanahu wa taala defoon ci moom, nga xam ne ku ko gis ak loo tal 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 ak loo mel ak loo ñàng ñàng ñàng, faaw nga wekk ko, faaw nga jox ko cër boobu. Bi ko sëriñ bi joxee der bi nag nanguwu cee toog. Nee na ñu toog tuuti, mu tàmbali di waxaat sëñ bi wàllu dem gi lum ci xalaat. Sëriñ bi ne ko: xalaatuma dem fenn di fi bàyyi ñii nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam lu seen diine. Xalaatuma dem fenn di fi bàyyi ñii nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam lu seen diine.
Sàmba Lawbe xam ne li mu bëggoon mënta ne, mu daal ne kon baax na, comme que mënoo dem baax na. Daal ne lii nag daa fekk bi muy ñëw yoroon na benn fasu naaru góor, daal di wax sëñ bi lii nag maa ko indaale woon ngir jox la ko addiya. Sëriñ bi nee na ma jël addiya jooja ngir maslaa, ndax teraanga itam kenn du ko delloo. Nee na ma jël ko ngir maslaa, waaye xëy na jël gi itam am na sabab, am na lu tax lu sëriñ bi xam, xëy na luñ xamul woon. Ndax Sàmba Lawbe moomu bi muy ñëw dafa àndoon ak ñetti nit ñoo xam ne kenn ku nekk Sàmba Lawbe moomu dafa laa amee lu téeméer, muy 300. Bi Sàmba Lawbe tàggoo bay dem, sëriñ bi dafa téye ñett ñooña, sëriñ bi da leen a téye ñu toog. Biñ toogee mu ne nañ ko jaayal fas wi, ñu jaay fas wi 300, mu jël 300 yooya séddale ko ñett ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak Sàmba Lawbe, tam yoree loolu leen kenn ku nekk téeméer, mu nga xam ne kon fayal na bor booba Sàmba Lawbe. Mi ngo kon mu doonoon koo xam ne ku diiñ la ci boppam, musta suufeel mukk itam xam-xam, musta itam nangoo topp ci benn buurub àdduna. Ndax ñu njëkk ña dañoo diisaloon lool jug di fekki buuru àdduna, wala sax ngay jaxasoo ñoom ci yenn anam yoo xam ne daganu. Am na ku ñuy wax Alyadaali, dafay wax ne ni nga xamee ne wattandiku ahlul bidaa ak ahlul ahwa, maanaam ñi nga xam ne dañu topp bidaa ak ñi nga xam ne dañu topp bànneex, ni nga xamee ne wattandiku leen lu war la, nee na naka noonu itam wattandiku di jaxasoog buuri àdduna yi tamit noonu la waree. Ndax la ca aju ci mën a yàq loo xam ne ci yàquk diine, maanaam la ca aju ci yàquk diine, dañoo xam ne kama yajibu tajannubu ahlil bidaa wal ahwa, kadalika yajibu tajannubu muxaalatati al umaraa wa salaatin. Ndax lan? Lima fiha min fasaadi diin. Mi ngo kon ñoom ñu njëkk ña loolu dañ koo diisaloon lool, jaxasoog buurub àdduna. Ibnul Mas'ud radiyallahu taala anhu daf daan wax ne nit ki de, ki nga xam ne dafa am xam-xam, am diine, wala boog boroom diine, bu duggee ci buurub àdduna de, buy dugg mën naa ànd ak diineem de, waaye lu ci ëpp buy génn dootul génnati ak diineem. Lu ëpp buy génn du génnaale ak diineem, wala boog diine jam yi génnee dana manqué lool. Dafa wax ne yadxulu rajulu ala sultaan wa maahu diinu, waaye fa yaxruju wa maahu shay. Moom nee na sax du ànd dara ci diine, ndax benn mën na faa dem gis fa lu mu fa war a tere te terewu ko, gis fa lu diine bëggul du ko ñemee wax, te kon booba wàcc na yoon wa nga xam ne moo ko waroon. Alfudaylu yaakaar xam nañ ko, ku siiw la, dafay wax ne kunna nataallamu ijtinaaba sultaani kama nataallamu suuratan min alquraani. Mu ne ñoom dañ daan xamlu nan la ñuy wattandikoo buuri àdduna yi, kem ni nga xamee ne noonu la ñuy xamloo benn saar ci saari alquraan yi. Dañuy ñi nga xam ne noonu la ñuy ci saari alquraan ni ñu ko daan xamloo, noonu lañu daan xamloo nee na nan la ñuy wattandikoo buur yi tamit. Su ko defee kon sëriñ bi lim jàngale foofu rek mooy la al-Buxaari yu waxoon sultaan boobu mu taseeloon, te mooy ba mu ñëwee, ba mu yónnee ci moom naan ko dama bëgg nga indil ma sa saxiix bi nga jàng ko ma dégg. Buxaari yu daf koo xamal ne ko man kat duma suufeel xam-xam, duma toroxal xam-xam, te it duma dem ci bunti buuri àdduna yi. Fa in kaana laka xaajatun ila shay'in minhu fal taxdurni fi masjidi. Bu fekkente ne am nga loo ci aajowoo wala am na loo ci bëgg a xam daal, fekk si ma sama jàkka, su ko defee ñu jàng ko nga dégg, waaye nag duma ko jël di la ko indil, ndax loolu suufeel xam-xam la. Xam-xam yaa koy fekk si, waaye moom du la fekk. Loolu la sëriñ bi jëflanteeg Sàmba Lawbe foofu. Naka noonu itam Harouna Rachid Waxoon na lu mel noonu imaam Malik radiyallahu taala anhu ngir bëgg mu indil ko Muwatta boobu nga xam ne moom la bindoon. Waaye lam ko wax mooy imaam Malik lam ko wax radiyallahu taala anhu dane ko anna al ilma yuzaar wala yazuur. Dane ko xam-xam daal dañ koy siyaar si ak di ko fekk si, waaye moom du fekk kenn, du fekk kenn. Kon sëriñ bi foofu la tegoon jëfam jooju mu xam ne moom la jëf digganteem ak Sàmba Lawbe. Su ko defee da nga ci déggee itam ne sëriñ bi ku déggaloon Maam Mor Anta Sali la, te it ku ko joxoon cër la itam, ku nangoon itam topp ndigalam la. Ndax ci biir nettali boobu di nga ci xamee lu bari ci déggal goo xam ne sëriñ bi déggal na ko Maam Mor. Ndax boo xoolee ni mu ko njëkk a tontoo ci kanam ak ginnaaw bi lim jëfe wuute na, waaye boo dara taxul woon, waxoon naa ci ginnaaw dara lu dul jox cër gum ko jox cër. Su ko defee sëriñ Maam Mor nag laataa muy nelaw fekk na mu sanc Mbàkke Kajoor, waaye foofa yàggu fa, 2 at la fa am daal di génn àdduna radiyallahu taala anhu. Mi ngi génn àdduna tam xarit atum 1300 ci gàddaay gi, tolloog 1880 ci juddug Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. Wax nañ ne itam bi muy nelaw sëriñ bi ñëw na fa ba wàccee fa alquran, ñëw na fa wàccee fa alquran. Naka noonu itam guddik talaata la nelaw, maanaam altine ci guddi. Loolu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ko ci Irwa u Nadim, wax na ko ci Irwa u Nadim. Ñu rob ko nag deqale. Kilifa gu ñuy wax Tayba Muhammad Ndumbe Maar Silla mooy ki nga xam ne moo ko jullee, moo ko jullee. Ba mu ko jullee ba noppi nag la wax ña fa teewoon ñépp: ngeen déglu ma am lu ma leen wax, lu ma leen bëgg a xamal bala ngeen a dem. Daa di jaal mbooloo mi, daa di jaal njaboot gi ñépp, jaal leen, defal leen ci seen wayjur wi nga xam ne moom lañ ñàkk. Bi mu noppee nag daal di ne: ana sëriñ Bàmba, jegesil. Booba sëriñ Bàmba amoon na mag, waaye jamono boobu moom moo gënoon a siiw, te it moo gënoon a moom lañ gënoon a bàyyi xel. Bi mu ne ana sëriñ Bàmba, jegesil, sëriñ bi ne ko maa ngi dégg. Mu ne ko dama bëggoon buñ jógee fii ñu dem jaar ca Lat Joor, nga fasanteek moom wëllëre wa nga xam ne moom la sa wayjur fasante woon ak moom. Su ko defee mu teg la fa mu tegoon sa baay, te loolu kat dina doon loo xam ne luy baax ci yow la. Waaye bi mu waxee loolu, sëriñ bi daf ne ko sant naa la lool ci njaal gi nga doon jaal ak defal gi ñu doon defal ak yooyu. Waaye nag amma di dem ci kër buur yi nag moom ngir daray àdduna, loolu moom dama koo jomb. Dem ci bunti buur yi ngir daray àdduna, loolu moom wax dëgg Yàlla jomb naa ko. Bi mu waxee loolu nag, nit ñi nag tàmbalee jaaxle, ñu naan dafa dof, lu ne ñu wax ko. Ci loolu nag ci la sëriñ bi tàmbalee taalif, wala ci la woyee xasida gu ñuy wax xaaloo li yarkan ak xasida gu ñuy wax xaaloo safihun. Qaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Mu ne nit ñaa ngi may wax naan ma jàngal dem ci bunti buur yi. Nit ñi ñu ngi naan ma jàngal dem ci bunti buur yi, kon danga am loo jàpp waxtu wu ne. Ma ne leen man kat Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, te it bëgguma lu dul xam-xam ak diine, ragaluma itam ku dul sama boroom subhanahu wa taala, walastu arju wala axsa siwa maliki, yaakaaruma itam ku dul moom, te.
Te it bu ma soxlaa mooy ki nga xam ne moo may mooy faj sama soxla, te it mooy ki nga xam ne itam moo may musal. Ginnaaw lii nag la nit ñi nag gën a jaaxle ci ay mbiram, waaye teewul moom mu dellu ca lam nekkoon rek ci jàng ak jàngale ak gindi nit ñi, xamal leen seen boroom subhanahu wa taala. Kon su ko defee mbokk yi, foofu la ñuy yemale bind tey bi. Su ko defee bind bii di ñëw incha allah ñu dugg ci tàmbalik tërbiyaam. Kon bind tey buñ xoolee daanaka liñ ci doon wax rek mooy lu aju ci wàllu njàngam ak itam nelawu maam sëriñ Maam Moor na nga xamee noonu la ca sëñ bi jëfandikoo. Su ko defee xam naa kon ñu leen di jox dig daje rek ci beneen bind incha allah, ñu tàmbale ci wàllu tërbiyaam.